Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum suñu mbokku internet yi ñuy seetaan. Tey nag ñu ngi woon fii Kaas ba, ñëwoon seet si nag ki nga xamante ni moo di Serigne Babacar, muy nit ki nga xamante ni nit ku Yàlla baaxee la si wàll bi nga xamante ni sonal na nit ñi, feebar bi nga xamante ni moo réew mi si àddina bi, muy wàllum néew kàttan. Dama koy daal di bàyyi mu nuyoo rek, ma dugg ak moom si waxtaan bi, ñu daal di leeralal ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan. Sëñ Babacar, nuyu naa la.
Waaleykum salaam, ñu ngi leen di fay, di nuyu waa Sénégal, di wax auzu billahi samil alim mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka hamidun majid. Di leen dalal yéen waa Africa Press 24, di leen wax bisimilah.
Waa sëñ Babacar, ñi gis ci feebar bi nga xamante ni lëmbe na réew mi, muy feebaru néew kàttan. Bëgg nañ nga leeralal ñu néew kàttan lan moo koy indi ak nu mu bëree nii ci jamono ji, lan moo ko lan la.
Waaw, feebar néew kàttan moom, boo xoolee léegi 60% ci góor ñi ñu ngi koy jàmbat. 60% ci góor ñi ñu ngi koy jàmbat. Nga xam ne néew kàttan yaatu na trop jamono bii. Yi koy waral tam bëri, yi koy waral bëri. Lu mel ni ki ndoxu siti. Ndoxu siti dina waral nit ki am néew kàttan. Lu mel ni hémorroïde dina waral nit ki am impuissance. Lu mel ni ki infection urinaire moom itam dana waral nit ki am néew kàttan. Lu mel ni diabète dana waral nit ki am impuissance sexuelle. Lu mel ni tension dana waral nit ki am impuissance sexuelle. Lu mel ni hernie kazalika. Lu mel ni kam nit ki bu fekkee daan def masturbation. Yooyu yëpp ay facteurs la yoo xamante ne dana waral nit ki am impuissance sexuelle. Nga xam ne ñu bëree bëri fi mu ne nii daanaka buñ bëggee jot seen soxna, dañuy daj lu nekk, seen soxna daj lu nekk. Parfois mu jóg ñu mën a sëy, parfois du jóg. Parfois itam ñu dem ba ci soxna si mën na jóg ba ñu yaakaar ne sëy moo des, mu wàccaat. Parfois itam néew kàttan dana jàpp góor ba delloo awraam ba nga xam ne day mel ni comme xale. Dina maanaam néew kàttan tam dina waral dem ba mànn yu góor dem ba oyof ba tuuti, nga xam ne léegi même bu dee sëy sax soxnaam day taxaw, mën naa taxaw lu yàgg, taxaw lu yàgg lu mat ay at. Bu ko defee day yaakaar ne soxna si la, fekk ci moom la néew kàttan moo dem ba yàq ndoxam. Yooyu yëpp.
Kon néew kàttan day dem ba yàq ndoxu góor.
Waaw, néew kàttan dafay yàq ndoxu góor. Lu mel ni néew kàttan da koy yàq, lu mel ni hémorroïde daf koy yàq, lu mel ni infection. Infection mu ne wax ay soppis ak yooyu, wala gonocoque ak yooyu, yooyu yëpp dafay yàq ndoxu góor.
Waaw sëñ Babacar, ba tey ñu gis ni tamit des fois nga gis koo xam ne day sekk ak soxnaam, salaamaaleykum, maaleykum salaam, mu pare. Est-ce que mën nga ñëw leeralal loolu lan la?
Waaw, gaaw daanu feebar la, ndax góor ak jigéen bokku ñu leen Yàlla bindee. Kii siddit la yor, ñoom ñaar seen cër yi bokkul. Bu fekkee ne tey nit ki moo ngi def suy sëy di gaaw a daan, lu mel ni nit ki yàgg masturbé wu, loolu dina koy dal.
Góor guy fooye boppam.
Waaw, loolu da koy yomb trop. Lu mel ni ki diabète dana waral loolu. Lu mel ni hémorroïde dana ko waral. Am na tam ñoo xam ne maanaam loolu dafa nekk maanaam bind boo xam ne dafa yàgg ci ñoom, maanaam seen bopp la nekk. Waaye bu mu ci mën doon, lépp loo xam ne Yàlla teg na ko nit ki rek ci feebar, am na solution boo xam ne may na ko keneen koo xam ne bu demee foofu Yàlla mën na koo saafara.
Sëñ Babacar, est-ce que mën nga ñëw leeralal góor yi nga xamante ne ñu ngi fowee seen bopp, lan moo koy waral? Wàllum rab la wala wàllum lan la?
Waaw, benn ñiy fowee seen bopp ñu gën a bëri, ndax boo xoolee célibataire rek lay doon lu ci gën a bëri. Dina am sax ci marié yi, mais ñooñu moom beneen affaire la. Mais lu gën a bëri ci ñi amagul jabar la, ndax nit ki am na âge boo xam ne fa tollee commencé di gént, commencé di yëg boppam, ndax l'islam moo njëkk a tàqale góor ak jigéen. Bu ñu demee ba am 12 at wala 10 at, góor ki ak jigéen waratuñoo bokk, parce que boobaa góor gi commencé na di nekk góor, maanaam di am lu muy yëg. Bu ko defee lu muy gën a màgg di ko gën a yittewoo. Bu ko defee ci la nit ñi di commencé nag di ci la góor ñi commencé di fowe seen bopp. Ni mu amee ci góor tam noonu la amee ci jigéen. Am na jigéen ñoo xam dañuy fowe seen bopp.
Waaw, rab dina koy def, mais néew na koo xam ne rab moo ko def. Lu gën a bëri bakkan lay doon. Topp sa bakkan ak topp sa bànneex. Ak it maanaam dañ kumpa. Nga def ko benn yoon, nga gis ne dafa naan dafa neex, nga continuer di ko def. Am na jigéen ñoo xam ne tey ñoom ni ñu fawee seen bopp, dañuy jël lu mel ni comme ay concombre ak yooyu mel noonu, loo xamante ne yor na forme boobu di ko fawee. Am ñoo xam ne dañuy ut ay robot, lu mel ni comme ay vibromasseur. Am na ba boo xam ne pour góor la, pour jigéen la, di ko fawee seen bopp. Am na jigéen ñoo Waaw, pour ñu am bànneex.
Pour ñu am bànneex.
Kon du góor rek. Masturbation góor da koy def, jigéen da koy def.
Est-ce que nu muy tëwalee ku góor ki, nu muy tëwee ku góor ki, est-ce que ku jigéen ki tamit day tële?
Waaw, jigéen dana tële, parce que jigéen su fekkee ne du yëg bànneex, dafa tële. Am na jigéen ñoo xam ne ni tey maanaam duñu sëy ba am bànneex, te loolu tam feebar la. Loolu la ñuy wax, loolu la tubaab di wax baat bi, waay tubaab moom am na sax tur ci tubaab. Waaw, bu ko defee day dal jigéen nga xam ne dafay tële carrément, su dee sëy itam du am bànneex. Ñoom itam infection dina leen ko def. Waaw, infection dina ko def jigéen. Masturbation bi dina yàq jigéen.
Day tax ni yow booy sëy doo am bànneex.
Waaw, dana tax jigéen ko buy sëy doo am bànneex. Lu mel ni tam ñu violé jigéen ci ndaw, loolu tam dina koy waral. Waaw, kon tële day dal góor, dafay dal jigéen, waaw.
Léegi ñooñu ñëpp nga xamante ni nee na loolu dal na leen muy lii di tële, est-ce que sëñ Babacar moom ñooñu buñ ko seetsee dina seen aajo dina faju?
Waaw, loolu dañ ci liggéey garab yoo xam ne moo xam ku gaaw a daanu la, moo xam koo xamante ne ni dafa dul jógal bu baax, wala koo xam ne awram dafa tuuti, wala koo xam ne du am envie sëy. Ko defee am nañ ci garab yu ñu liggéey, lu mel ni tisane kàttan bi. Garab la boo xam ne moom infusion lay doon, nit ki day tàngal ndox 1 litre, wala comme kaas yi ndékki, mu natt ci 4 kaas, def ko ci baraada, teg ko ci gaz ba mu bax, fay gaz bi, jël ñetti kuddu yu ndaw def ci, di ko naan ci waxtu muy lekk. Incha Allah bu ko dee def dafay faj tële.
Mooy traitement bi.
Waaw, dafay bokk ci traitement bi. Dafay faj tële, moo xam infection moo ko def, moo xam prostate moo ko def, moo xam hémorroïde, moo xam diabète, moo xam kii hernie, yooyu yëpp daf koy traité. Ànd ak Vitacola bi mooy Vitacola. Moom garab la boo xam ne 13 plantes africains yi ëpp doole ci dindi tële moom lañ ko liggéeyee. Nga xam ne garab bu naturel la, céréale la aussi. Bu defee képp koy jël da ngay màggataale sa ngóor, incha Allah. Lu mel ni tam kàttan bi, waaw, kàttan moom itam garab la boo xam ne neex na jëfandikoo, ndax da ngay tibb rek seex une heure de temps avant nga bëgg a sëy, wala soo reeree pa nga ko jël. Képp ku tële di ko jël, dafay dindi tële bi. Waaw, bu ko defee gaam lay doon, incha Allahu taala.
Mu doon traitement bi.
Waaw, léegi même ñi am hémorroïde aussi am nañ lu ñuy wax hémotisane. Hémotisane garab la boo xam ne moom itam képp koo xam ne hémorroïde jàpp na la, ndax hémorroïde itam bokk na ci feebar yi gën a bëri. Képp koo xam ne jàpp na la, sonal la, sooy dem toilette muy metti, wala di jël ngay sa biir di jël ngelaw, wala ngay seere, wala sax muy tàng sa yaram, di leen a mën say bët, lépp loo xam ne hémorroïde daal def na ko, bu fekkee yaa ngi jël garab bi daf koy dindi, incha Allah.
Waaw sëñ Babacar, ñu gis ni feebaru ngóora bi dafa bëri léegi ci réew mi, te ku nekk yaa ngi jóg di jaay garab yi, sunguf bu nekk ngay gis. Dafa dem si ba am na ñoo xam ne boo leen di jaay sax dañ naan dañoo ragal. Est-ce que mën nga leen leeral, sëñ Babacar, lan mooy sekkaram ba tax moom ki nga xam ne tële na, bu ñëwee fii aajam daal di faju?
Waaw, secret bi du dara lu dul nit ki lépp looy def da nga ci jëmbat fulla ak fayda. Lépp looy def aussi na xam-xam jiitu. Xam-xam moo war a jiitu ci mbir yi. Bu xam-xam bi ñëwee ba noppi, léegi li koy gunge, li gunge xam-xam bi mooy jikko ju mooy dëggu, xam nga, respecté doomu aadama. Engagement itam, nit ki bu jëlee engagement ci dara, na dem ba jeex ci engagement boobu. Loolu bu fekkee nit ki am na ko ci liggéeyam rek, dina am résultat bi nga xam ne moom la soxla.
Sëñ Babacar, am na si ñi nga xamante ni dañuy laajte, nee noon ñoom néewuñu kàttan, feebaruñu, est-ce que mën nañoo jël garab bi?
Waaw, xam nga nit ki même bu feebarul sax, lu mel ni tisane yi ay herbe la yoo xamante ne ni dafay bëri feebar yu muy dindi ci nit ki, même bu dul néew kàttan mu di ko jël.
Yokk ndoxam mànniwoom, dana waral bu fekkee fatiguement dafa nekk ci moom, ci yaramam, daf koy dindi. Dana waral tam bu fekkee da ngay am problème manque d'appétit, doo mën a lekk, day ibbi sa biir, da ngay mën a lekk. Su fekkee sa biir dafa tilim wala sa naq tilim, yooyu yëpp daf koy raxas. Loolu moo tax même ku feebar, même ku feebarul mën na ko jël, incha Allah.
Jërë ngeen jëf, macha Allah. Gis ngeen, yaakaar naa ni waxtaan bi am na solo torop. Ki nga xamante ni moo di sëñ Babacar, moom la ñëpp di wër, moom mi nga xamante ni naxaatewul ci ay garabam. Képp ku ko jël di nga ñëwaat. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi doon wër, xamul leen fi ngeen di jaar, bu ngeen ñëwee fii sëñ Babacar Kaas ba, dina leen fajal seen jàngoro. Ma daal di koy bàyyi rek mu tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan.
Waaw, di leen wax waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu, di leen jox dig daje ci yeneen jotaay, incha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant képp ki nga xam ne yaa ngi bàyyi woon sa yitte di seetaan Africa Press 24. Ñu ngi gërëm nag suñu caméraman bi nga xamante ni moom la ñu àndaloon, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.